Tontu laaj la laajoon.
Yonent bi daa joxoon Abdullah ibn Omar, daa jàngal Abdullah ibn Omar ak taaya, jàngal Abdullah ibn Mas'ud beneen façon taaya.
Waaw.
Kon ku nekk am na taaya goo xam ne ni yow moom ngay taaya gu bokkut ak gu sa moroom yor. Mu xool kenn ci jaami Yàlla yi ñu naan ko Xuseyf, nga xam ne sax du saxaaba, mu ne ko: "Yow dénk naa la taaya gële." Lan moo tax jaamu Yàlla yi di benn, mu jël gii jox ñii, jël gii jox gële, jël bii ba bi mu jox kii ne ko ne kii yow jagleel naa leen gii te jagleel lu ko geneen gi, jagleel lu ko bu Abdullah ibn Omar bi?
Même li Ibra Faati laaj mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jël ab taaya jagleel ko Abdullahi ibn Omar ak Abdullahi ibn Mas'ud, defe naa su fekkee bu goma laaj sosal, bu fekkee.
Maanaam jàngal ne taay yi dafa wuute yu bëri, ku nekk ak taay gi ngay taaya bu bokkut ak sa morom.
Waaw, mais jagle nga, n'est-ce pas, jagle nga wax de, ah.
Waaye déet, xam nga yow baatu jagle bi mooy jàngal yow léegi lim jox seen ak kii dama wuuteeg bee kay bii ku nekk ak ba nga yor, loolu laa jublu ci jagleel gi.
Donc yow léegi kon loolu nga wax noonu, kan moo la ci jiitu nag tamit sa waay? Wax ji kay, wax dëgg Yàlla, pour ñu wax mu leer moom moo tax ñu koy wax. Bu fekkee par exemple da nga ne dafa jàngal kii lii, jàngal kii lee, loolu nag dañ koy nangu. Mais kanta bu jagleelee kii ne ko del jaamoo Yàlla nii, kii del jaamoo Yàlla nii.
Léegi non, taabiin bi la wax yow del jaamoo Yàlla bu Abdullah ibn Mas'ud bi, lan moo tax waxut kii bi yemal defal bu la neex?
loolu la ñuy Ok, léegi Abdullah ibn Mas'ud li mu doon def, ndax moom rek moo koy def, waaw wala déet, seex bi?
War a indil man.
Déedéet, yow mi ko wax kay, yow yaa ko war a indi nag, seex bi. Yow yaa war a indi ne Abdullah ibn Mas'ud
Xam nga mënuma laa laaj nga may tontu laaj. Man boo ma laajee dinaa la tontu soo paree. Dama ne
stratégie boobu, xoolaat stratégie boobu, chaque jour yow moom ngay jël. Donc su ma sañoon sax ku nekk ñu bàyyi ko ak temps mu wax, comme dafa mel ni yow yaa nekk sa temps.
Non, mais ci biir temps bi man damay indi xadis, bu ma paree laaj la. Yow indi woo dara dara dara, bañ fi toogee ba léegi indeegoo dara. Benn xadis.
Xadis bi ngay indi yow da ngay indi pour saxal sa wax, non seulement texte yi ngay indi pour daaneel sa bopp yow. Nekkul da ngaa indi pour saxal.
Doo koy daaneele, doo ko daaneele texte.
Mais texte bi ci boppam yow bi nga jël utiliser ko, moom moo la daaneel nag, seex bi. Loolu ndax dafa jaraat may indiwaat leneen.
Léegi kon yow, comme que yow yoroo dara, léegi nañ jël yi ma indi yëpp benn par benn ngay daaneel.
Ana lan mooy man yoruma dara? Lan mooy firnde boobu quoi? Lan mooy man yoruma dara?
Da ngaa indeegul dara.
Lan nga ma laajagum loo xam ne Non, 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 mais da nga maa joxagul lenn lu ma la war a indil quoi, maanaam loo xam ne da nga ma xaa jox.
Bu dee yor nga dara, indi ko léegi. Léegi baal ma, léegi baal ma, léegi ñu def benn par benn. Indi woon naa fi juróomi wax. Baal ma tàmbali benn par benn. Maa ngi tàmbalee ci biñ nekkoon léegi. Taaya yi dafa bëri. Yonent bi génn àddina.
Waaw.
Ba jaamu Yàlla yi mat, ba yonent bi jóge fi, wax yooyu dagg, lépp dagg. Xusayfa ne damaa gis yonent bi ci gént, mu ne ma ne ko taaya yi dañoo bëri. Mu ne ma jàppal bii. Lu tax mu jagleel ko googu te jagleelu ko yeneen yi?
Loolu du jagle de. Bu la fàtte. Loolu wax du jagle de. Moom dakaa digtal mu dem ci lan ca la Abdullahi ibn Mas'ud yoroon. Abdullahi ibn Mas'ud li mu yor fan la ko jëlee? Ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Donc yow lan moo tax yow li nga may laaj ma la ci tontu bi leer, nga ma naan indi ay texte? Yow li ma laaj lu leer.
Kon yow mën naa gént.
Da nga ma laaj ne ma lan moo tax Lan moo tax
Léegi nangu nga kon nit gént yonent bi, yonent bi jox ko aw wérd, nangu nga loolu?
Lan moo tax Waaw, la maanaam.
Nangu nga nit gént yonent bi mu jox ko aw wérd?
Naam, mu jox Wird boobu day bokk ci diine islam, ah.
Waaw wala déet? Waaw, mu jox ko ay astaghfirullah, jox ko ay subhanallah, jox ko ay salaatu ala nabi.
ndax wird boobu day bokk ci Ok, loolu ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon na ko fi? Waaw, loolu mu wax moom la jëlee ci yonent bi sallam, bàyyi woon na ko fi, waaw?
Bàyyi na ko fi, waaw. Mu ne par exemple mu jox ko mu gént nit, mu ne ko jox naa la, del def astaghfirullah, del def subhanallah, del def allahumma salli ala sayyidina Muhammadin.
Ok, léegi loolu ana lan la wuuteeg koo xam ne da ngaa andi loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musu koo jàngale bal xamu ko? Benn seex
Comme lan?
Lii du benn. Bu fekkee ci Xusayfa ngay sukkandiku, Xusayfa lañ ko dénk, dama ne Xusayfa lañ ko dénk loolu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngaloon na ko saxaaba yi, bal Abdullah ibn Mas'ud moom ko jàngale ci moom.
Comme lan? Dama laa laaj
de lii may wax ay tontu la. Laajuma la de, yow laajuma la de, dama ne la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa texte nga indi xadis bi, yow moomoo ko. Ni nga amee droit wax ko, jël ko istidlaaloo ko, man noonu laa amee droit istidlaaloo ko. Donc kon ci xadis boobu nga xam ne yaa ko indi. Waaw, dama ne la
Dama ne ginnaaw lii sax na ndax yonent bi man mën naa nit mën naa xëy ci suba Daan ne yonent bi jox na ma aw wird, ne ma del def bii yaag sa waa kër.
Waaw, ok, léegi wird boobu kan moom moo ko digal yonent bi sallallahu alayhi wasallam?
Waaw.
Waaw, ginnaaw ba islam bi leeree nañ ñi.
Waaw, maanaam su tey jii kay, maanaam ke Muhammad gént suba yonent bi jox ko ne ko yaag sa njaboot dee leen def nangam ay istixfaar sangam wala ci tur Yàlla yi jël ci bii ne ko dee ko def.
Mu nekk lu ñu xam ah.
Moom kay diine yi liñ ciy def dañ koy xam moom, tur Yàlla gu leer lay doon wala salaatu gu leer wala astaxfirullah gu leer.
Léegi bu fekkee moom daa ñëw wax loo xamante ne bii xamuñu ko woon ci diine. Dañ koy jël waaw wala déet?
May tontu wala danga may laajaat?
Non, mais dama lay tontu kay. Da nga ne ndax Muhammad am na droit ndax nank xaaral
Déet, da nga maa laaj Da ngay wax waaw wala déet ba pare.
Ndax Muhammad mën naa tëdd nelaw am lu mu gént, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yenkewul ko ne ko del def par exemple ataxiyaatu.
Sallallahu alayhi
Bul ma yàqal nag, baal mi gént mu jox ma, bul ma yàqal.
Muhammad dem sax ne ko del def subhanallahi alazim, subhanallah wa bihamdi. Par exemple Muhammad moom dafa gént, yéen sax ne ko saa yoo nammee def askar, defal subhanallahi alazim, subhanallah wa bihamdi. Donc Muhammad yow wax ko ay njabootam ñu koy def, nga ne ndax loolu dañ ko koy nangul Muhammad waaw wala déet? Loolu day xam nañ ko ci jaamu Yàlla.
Waaw, dañ ko koy nangul wala
Adama léeg-léeg yow mi Xalilu Rahman nank, léeg-léeg yow Xalilu Rahman li ñuy waxtaanee ñàkkul ne mën ngaa tëdd guddi muy ñëwaat sa xel, même bu fekkee da ngaa jàpp na yow xëy na lii am na loo koy yenkewal, mais comme nekk ci bëccëg bi doon ci def wala nga ciy wax mu ñëwaat sa xel nga yeewu loolu nga
gént yónnent bi, waxuma ay liñ doon waxtaan, gént yónnent bi gis ko sallallahu alayhi wasallam jaxran ci nelaw xàmmee ko muy rasulullah.
li nga laaj Li nga laaj.
Mu ne la yow info del def nangam ak nangam ci jaamu Yàlla yi.
su boobaa Ok, su boobaa nag waa léegi su boobaa cheikh bi yow yaay indi teg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, su boobaa lay laaj nan la mel.
Léegi Xusayfa fan la indi? Xusayfa mi fan la indi tegtal bi? Xusayfa ban tegtal la indi?
Xusayfa lim la wax dafa leer na. Li mu jël mooy lan la Abdullahi ibnu Mas'ud doon defee lan ak tasawud.
Déedéet, gént yonent bi la.
Loolu lu ñu Abdullahi ibnu Mas'ud yoru woon ay biir boppam ci islam.
gént yonent bi kan moo
Dama ne Xusayfa yow kooku di taabi, yow mi nga xam ne fekkee woo atba'u taabi'in, yow nga bokk ci ñaata génération ginnaaw yonent, ay ñaata génération yonent bi sallam, saxaabatul kiram, génération bi topp ci ñoom ñoom ñooy taabi'i.
Waaw, léegi après taabi'in laa la lan la maanaam lan mooy différence am ak
génération bi topp ci saxaabatul ndax am na taabi yu gis yonent bi waaw wala déet?
Déedéet.
Amul benn taabi bu gis yonent bi sallam.
Taabi'in mooy ku fekk jamono yonent bi, yaakaar naa ku fekk jamono yonent bi kii ko kay saxaaba nga.
Yow loolu foo ko jëlee? Lan moo ku la wax loolu?
Déet, saxaaba niñ ko définir mooy ku ànd ak yonent bi gëm.
Ànd ak yonent bi.
Deyaale ngëm.
Ok, gëm, waaw.
Taabi'in mooy ñi ñëw nag ginnaaw saxaaba yi.
Donc léegi ki ñëw ci ginnaaw saxaaba yi, par exemple ñun ñii nga xam ne fekkuñu fi par exemple duñ fàllu ñoo doon fekk sëñ Fàllu génn àdduna, léegi ñun kii ñu xam sëñ Fàllu xam ko wala déet?
Li ngay wax leer a tudde.
Xamee nañu parce que lan? Waaw, dama ne ñun ñi nga xamante ne bi fekkuñu fi sëñ Fàllu, ndax buñ ñu wanee image u sëñ Fàllu dinañ xam ndax kii mooy sëñ Fàllu waaw.
Vraiment tamit lii métti na.
Baal leen ma, baal ma ne Ibra Fall, yaa ngi may dégg?
Waaw, sama temps bépp dana ko yàq, ma war a liggéey te du ma nelaw fi mu ne.
Yaa ngi may dégg? Déglu rek, ba bàyyi sa xata, bàyyi sa yi ngay def. Dama ne ñi nga xam ne fekkuñu fi par exemple ku mel ni Serigne Fallou wala sëñ Babacar wala Baye Niass.
Nañ wax ci taabiin Nañ wax ci taabiin.
Ndax buñ leen wane waaw non ci ta waa taabiin laa lay wax ne la taabiin mooy comme ñun ak ñan. Dama lay jox exemple, ñun ak ñan mooy taabiin, mooy ñun fekkuñu fi sëñ Babacar, fekkuñu fi Baye Niass, fekkuñu fi sëñ Fallou. Te buñ la wanee sëñ Fallou di nga xam ne kii mooy sëñ Fallou. Nan lañ def ba xam ko? Dañ ñoo won ay jeexital ci ñoom. Moo xam photo la, moo xam dañoo expliquer. Ok, dañoo xam ñun dañoo gis seen photo.
Ak seeni vidéo.
Parce que jamono ji photo moo am. Waaw, nànk rek, ñun gis nañ seen vidéo, parce que jamono ji photo moom ak vidéo. Waaw, ndax démb ak barki démb man ak barki démb.
Déedéet.
Ndax jamono yoon si bu fi jógee ñu topp ci ginnaawam, ndax photo fa amoon ci diggante 30 ans, de 20 ans ba fi jógee? Xam nga loolu amul, photo amul. Waaw, ndax mënoo toog ak sa maam mu définir la ne la yonent sa salaam nii la meloon, te su ko waxee di nga ko xam?
Ankay mën naa ne.
Alaysa kazalik? Naka dul?
Ok.
Waaye léegi loo bëgg a
Noonu la ñu fi demee nag ci entre tabian bi nga xam ne moom mooy nettali ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam, parce que kooku mën na la jox définir yonante bi sallallahu alayhi wasallam ba nga xam ne kii ki muy wax kooko yonante bi, parce que même bu fekkul dara maamam la, maanaam mooy salaam génération maamam lay doon. Donc kon tabian bu nettalee melokaan yonante bi sallallahu alayhi wasallam, moom la ñuy gën a nangu. Xaaral Xalil, Xalil, non, dama ne tabian bu nettalee melokaanu maamam, moom la ñuy gën a nangu que koo xamante ne bii toog na mille et quelque mu doog a ñëw di nettali.
Waaw, moom Moom dane damaa gént gis yonent bi rek. Yow yaa
Waxuma dafa nettali melokaanu maamam de, moom dafa gént dañu mu gis kan la.
Yonent bi.
Kan la gént? Du yonent bi la gént?
Waaw.
Ba léegi melokaanu yonent bi, yow da nga mën a gént yonent bi ci benn ci lu melokaanu yonent bi? Xalil ndax yow mën ngaa gént yonent bi si lu dul melokaanam moom?
Yonent bi mën Mën naa koo géntee nu ma nu wasallam.
Yonent bi sallallahu alayhi
Waaw, mën naa koo gént ci yeneen melokaan. Loolu borom xam-xam yi wax nañ ci, loolu la ñuy wax ru'ya taawil.
Waaw, su boobaa day fekk rek da ngaa lekk lu bari rek mooy waral gis leneen bu lay bëgg a jommal ak yooyu. Mais ala kulli xaal, li leer ba leer mooy Xusayfa Xusayfa ba muy wax, waaw, Xusayfa ba muy wax, waaw, bu la wanee ginnaaw, yow bu la yot sa yow boo géntee yoon sa wala ginnaaw, da ngaa mën a xam ne kii ndax kii yonent bi la.
Yow xam nga yéex. Maanaam yonent bi mën nga ko gis Boo waxee ak man ne ma maay Rasulullah nag.
Waaw, mais ndax yow jinne mënul ñëw ne la man maay Rasulullah?
Subhanallah, yonent bi Ne seytaane mënut a jël sama Fa inna seytaane laa yatamassalu bii nga naan jinne, xam nga yéen da ngeen weddi.
Saxal la koy dàq. Dama ndax yow jinne Ndax yow da ngaa xam melokaanu yonent bi, waaw wala déet? Yow xam nga melokaanu yonent bi ci Yàlla.
Kenn mënut a jël melokaanam sax.
Te Maanaam waruñu sax wala maanaam.
La ilaha
Ok, maanaam melokaanu yonent bi su maanaam ñu sax ñëw asaar na si loolu as.
Yonent bi nee na man ra'aani faqad ra'a, ku ma Gis nga li man nga gis dëgg nga gis.
Yow li nga wax.
Seytaane mënut a jël, mënut a copier yonent bi nga naan ay jinne.
parce que Seytaane gis mënul jël sama lan. Ok, donc yow ndax yow da ngaa mës a gis yonent bu la wanee ginnaaw, bu la wanee kanam, ndax da ngaa ne lii kanam yonent la, lii ginnaaw yonent sa ak su lay feeñu ban façon melokaan lay mel?
Waaye déedéet, nu ma ko mën a gisee Yonent bi laa gis, am naa ci yaqin, parce que seytaane mënut a copier yonent bi.
Nu ma ko mën a gisee
Nax ci yonent bi.
Xam nga seytaane, xam dëgg la.
Yonent bi du ko seytaane nax Moom.
Waaw, mais ndax mënul ci yow ne la man maa yonent bi? Waaw, dama ne ndax seytaane mënul ñëw si yow nga géntu ko mu ne la man maa yonent bi, yow nga géntu si kat?
Mënut loolu, seytaane mënut loolu.
Ah kay.
Jan mooy dalil?
Seytaane mën na soppaliku ñëw taxaw ne la ma dama ne seytaane mën na ñëw si yow man maa yonent bi, waaw wala déet?
Yonent bi nee na seytaane mënu koo misaal. Yonent bi nee na seytaane mënu koo misaal, nga weddi yonent bi.
Waxuma la ndax seytaane wala ko ndax seytaane boppam mënul ñëw ci yow ndax la ne la man maa yonent bi.
Waaw, loolu mooy misaal bi, loolu mooy misaal. Nee na ku ma ku gént, ku ne ku gént ñu ne man nga gis, man nga gis, man ra'aani faqad ra'al xaqa.
Donc léegi yow nga gis nan la nekkee yonent bi ak nan lan ngay joxe. Voilà, yow yonent bi
Léegi yow règle bii nga teg amut ci lislaam. Règle bii nga teg amut ci lislaam.
Yow soo ma dox, donc yow soo ma doon jox ci yonent bi, day teg règle bu amul ci islam. Boo yow soo ma doon jox ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ma définiral yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax li nga may wax su ma ko xoolee mën naa ne ah dëgg dëgg su ma gisee lu mel nii rek mooy yonent bi, waaw wala déet? Soo ma doon définiral ne ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam kanam gi nangam la mel, nangam la mel, nangam la mel, léegi ndax su ma gisee lu mel noonu rek loolu yonent bi lay doon, waaw wala déet?
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Xoolal, bu ñu insisté ci loolu, voilà, bu ñu tardel temps bi ci côté boobu quoi Nañu ñëwaat ci li
Li ngay wax nii du xam-xam. Yonent bi tegul règle boobu naan boo ma gisee ci melokaan bi, loolu amut.
Ñëwal.
Doo indi fenn fu yonent bi waxee ci melokaan
Moo tax ma ne la kon kay yow léegi wax dëgg Yàlla, Xusayfa bi nga xamante ne bii moom moo ñëw ne gént naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu wax ma ne ma naa jël tasawudu bi. Kon yow léegi Xusayfa moomu mook yonent bi sallallahu alayhi wasallam defuñu 400 ans, defuñu 500 ans, defuñu 1000 ans. Xusayfa mën a wax ne yonent bi sallallahu
Kan moo wax ne buñ temps bi dañoo war a def 500 ans wala 400 ans wala un an? Loolu kan moo ko
Du question ndax kat dañ laa wax ne war a wax loolu de, dama laa jox li nga xam ne moom mooy lu xam lu nit xam, lu nit xam, xam nga mooy lan? Mooy xam naa ne sa maam mën nga fee mën nga yow mën nga fee bañ a fekk sa maam, mais mën nañ laa définir sa maam ba nga xam sa maam moo woon moo meloon nan.
Loolu kan moo ko xam? Xam-xam la ñuy wax. Yow ay xel ngay utiliser, man ay texte laay utiliser. Yonent bi nee na ku ma gis man nga ku ma gént man nga gis.
Yow li ma la wax bu nekk bu fekkee lii ma lay wax ni du xam wala ndànk rek, jarul nga may diaboliser di ma jéem a dóor ci askan wi. Man mënuloo maa jaay xel. Li ñuy wax lu leer nañ ñi la, da ngay wax say wax, may wax di la tontu.
Ma dóoruma la
Waxoo fi loo xamante ne bi da ngaa ma qaala Allahu.
Mohamed, yaa ngi fi.
Yàlla nee na wala yonent bi nee na, da nga ne ma ndax yow.
Maa ngi fi, waaw, maa ngi fi, maa ngi fi, ma leen di déglu.
Damay tëj sama micro, moom mu wax li mu bëgg a wax, parce que li muy wax ay jokkalante la te man li may wax
Mais loolu yow sax da ngaa war a tëj, bàyyi ma wax ba pare, su waxee pare nga ñëw.
Nan Nan delluwaat sa temps ba rek.
Léegi il faut mu teg xaayida boo xam ne règle boo xam ne ni ci texte la koy jëlee, maanaam pour ne mu ne yonent bi nee na par exemple mën nañ maa gént, seytaane mën naa ñëw daal ne man maa yonent bi, te bu boobaa li ma leen wax da du dëgg. Ñu xam ne kon ndekete seytaane la yonent bi waxoon ne mënumaa misaal, seytaane mën naa wala boog mu teg lu leer li muy wax, mu teg ko ci texte, pas ay xel wala muy dugal ay dut ci nit ñi.
Man lu may wax man.
Waaw Kay, alhamdulilah, xam nga li nga wax leer.
Non, Kii daal, kii dina la jox dalil ahlu sunna wal jamaa, dalil lañ laa leen xam sa xame ko.
Naam.
Léegi bismillah, damaa ma delloo jox la 5000 pour que kenn may dagg kenn.
Ok, bismillah.
Léegi bismillah.
Naam, Xalilu Rahmaan, li mu wax mooy ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, seytaane mën naa jël jëmmam, waaw wala déet? Déedéet, seytaane, yonente sallam nee na seytaane mënul jël jëmmam, dëgg la. Léegi yow Xalilu Rahmaan, boo géntee dara mu ne la man maay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, lan nga mën a wax ne kii mooy yonente bi? Ana lan mooy définir bu boo mën a définir bu ñu xam ne yow mii Xalilu Rahmaan, ki nga gént mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam? Danga naan ma ndax dafa xees wala dafa ñuul, dafa am sikkim wala amul sikkim wala dafa mel nangam. Lan nga mën a joxe ba man ma xam ne kii nga gént mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, vu que yow fekkoo fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam? Donc bu fekkee yow da ngaa gént sa gént rek, nga jàpp na yow ki nga gént yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la, mais yow yaay indi définir buy wane ne kii ma gént mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Daf ciy bokk mooy par exemple nga wax ne lii la ma yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jox, mu dëppoog la Yàlla jox yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii la ma sallam wax, mu dëppoog la Yàlla jox yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii nag du texte boo xam ne man maa, c'est-à-dire dama la texte boo demee ci bërëb sàngam da nga koy fekk, mais diine islam mënul mat. Yàlla yónni aw yonentam te Yàlla namm ci nit ñi ngir mu jox leen yonent, mu liital leen yoon wa ñuy jaar, ngir lan? Ngir ñu mën a xam nan lañ koy jaamoo. Ginnaaw bi loolu, ab yonentam di ñëwaat di joxe leneen lu bokkul ak la Yàlla joxoon yonent bi, ba Yàlla wax ko: al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum lislaama diina. Muy benn. Ñaareel bi mooy bari waana ay askar yoo xam ne amul loo xamante ne bi dañ naan lii kat dañ koy tënk fii lay yem. Askar yi dañ koy booyal, askar yi dañ koy booyal. Maanaam ñaan moom lu ñu booyal la. Amul ne far force lii ngay ñaan fii nga war a yem ci ñaan, amul fii ngay tàmbalee ci ñaan, fii ngay yem ci ñaan. Ñaan lu ñu booyal la quoi. Loo xalaat ne xalaat nga ne boo ko ñaanee mu dëppoog sa diine islam, loolu laa xarat, amul benn muskila bu nekk ci lan nga ñaan ñaan boobu. Donc ana ban problème lañu war a am ci nit ku ñëw taxaw ne man kat gént naa yonent bi mu jox benn ibaadaat, ginnaaw ba ma joxee ibaadaat mu ne boo ko defee di nga am ci nangam ak nangam ci ay tiyaaba? Léegi kooku dañ koy laaj ne ko ki nga gént kan la? Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñu ne ko bu nga ko géntee nan la mel? Donc loolu ay texte la yoo xam ne moom mi ko wax moom mooy ñëw leeral ko pour ñun ñi nga xamante ne bii ñu ngi toog di ko déglu, ñu mën a xam ne kii kat lim ñu wax lu leer nañ ñi la. Vu que yonent bi sallallahu alayhi wasallam, seytaane mënul jël ay melokaanam, mënul soppaliku melokaanam. Donc yow ki nga gis nag nan la mel? Foofu la wax ji nekk quoi. Donc yow bu fekkee da ngaa gént koo xamante ne bii du yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñun nan lañ koy xamee? Soo géntee yonent sallam, ñun nan lañ koy xamee? Ak ki war a gént yonent bi sallallahu alayhi wasallam kan la war a doon? Jullit la, yéefar la? Ndax ku gëm Yàlla lay doon? Ndax koo xamante ne bi day woote woo ci ay musiba lay doon, waaw wala déet? Donc yii tamit ay texte la yoo xamante ne bii wala budda yow Xalilu Rahmaan nga ñëw wane ne kat nit kii kat mën naa toll ci bërëb sàngam, su boobaa dina mën a gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu géntee. Su boobaa yow yaa naan lii kat Yàlla moo ko wax ci bërëb sàngam, wala sallam moo wax ne nit ki bu tollee fii dina ma gént wala mu gis ma. Donc texte bii nga xamante ne bii moom ngay jël di ko jëfandikoo, ndax nit mën naa gént yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Waaw, nit mën na gént yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax ku gént yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci li yonent bi wax ne képp ku ba gént mën nga gis, parce que seytaane mënul jël sama melokaan. Waaw, léegi seytaane mu jël melokaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam, léegi kee gént kan la, ban melokaan la yor? Lii nag moom mooy problème bi. Waaw, rawatina nag yow lan la la yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox ginnaaw bu nga ko géntee ba nga ne ki nga gént yonent bi sallallahu alayhi wasallam, léegi lan la jox pour jaam, pour ñu war ko jaam Yàlla? Ndax daa bokk ci borom bi subhanahu wa taala daganal, wala ndax daa bokk yoo xamante bi yaakaar loolu day kii, maanaam day won ginnaaw aaya alquranul karim, wala ndax day ñëw di dàq sallam? Lii moom mooy li ñuy jël ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu fekkee dañ li ngay jël mu war a nekk loo jaamu Yàlla, dafay nekk lan? Dafay nekk loo xamante ne koy xam ne alquran ak sunna, day nekk texte yu leer. Pas nga ñëw ne gént naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na léegi yéen ñëpp mën ngeen a nekk samay jaam, mën ngeen may bayal wala ngeen may sàmmal. Ñu jël loolu ne lii nga wax da nga kaa gént rek, kon yow léegi gëm nañ la, ne ñëw di la sàmmal wala ñu lay bayal. Loolu mënul nekk. Wala sax nga ñëw ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mujjee naa wax ne képp ku jàng par exemple saar nangam wala aaya nangam di nga am tiyaaba nangam ak nangam, ñëw natt ci say mbir yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxu la ko, bal alquranul karim indilu la texte bu mel noonu. Ñoo bokk ñu nit ku bëgg a def loolu day ñëw ci yow nga jox ko ci ndigal mu mën a jël loolu jaamoo ko Yàlla. Lii ku ko wax, dañ ku wax lii dañ naan la ana yonent bi nga gis yow nan la mel, mu ñëw taxaw définiral ñu yonent bi. Donc yii ay texte la xamante ne bi yow mi nga xam ne yow yaa bëgg a xamal ne nit ñi ne nit mën naa gis sallallahu alayhi wasallam ci gént naam. Waaw, léegi boo ko gisee ci gént lan la lay jox? Bu gisee ci gént jaxratan ana lan la lay jox? Da lay jox jaamu Yàlla bu fi nekkul woon.
Wala daf lay fàttali ñu doon jaamoo Yàlla. Léegi yow mi nga xam ne yaa koy saxal, yaa naan yonent bi sallam boo ko génnee ci gént nangam ak nangam la lay sax wax ci diine islam bi, mu nekk loo war a jëriñoo. Kon lii lu leer naa ñu la defe naa. Amaa nag jagle bi nga xam
Info na sa temps bi jeex na. Temps bi jeex na. Ibra Faati, bismillah.
Xam nga, maanaam man affaire yi dama cee mujj tayal parce que ñi dañuy waxtaan di indi texte, ñu indi la texte boo xam ne nii xadis bu wér nekk ci Jaamiu Tirmisi na 289, kii ne damaa gis yonent bi, nga naan daa war a wax ni yonent bi mel. Moom bi mu gisee yonent bi, kan moo ne ko waxal ni yonent bi mel? Loolu kan moo ko mos a wax? Ak kan moo teg règle boobu?
Ndax mën naa la dagg wax?
Waaw, xaaral tuuti, wax nga ba pare.
Non, bàyyi ko temps am, dañ ko organiser pour bañ a dagg kenn, bañ a dagg.
Mu tegaat beneen hypothèse naan comme que taabi'iin la, soreewut ak maamam, maamam mën na ko wax nu yonent bi ni yonent bi ñëpp xam nañ ko, di ma ngi ci téere siira yi, xam nañ ko. Kii ne gént naa gis yonent bi, yonent bi ne man ra'aani faqad raxal xaq, ki ma gént gis, gis nga dëgg. Fa inna seytaana laa yatamassalu biya, seytaane mënumaa misaal, mënta jël sama image. Ku gis yonent bi waratoo, kenn waratu dugal sikki sàkk ci yow ne yonent bi nga gis. Maanaam amul seytaane fu mu mën a ñëwee ne la maay yonent bi. Loolu seytaane mënu ko, seytaane moo ko mënut. Bu dee mën na ko, indil benn xadis wala benn tegtal bu yonent bi waxee ne attention de, seytaane nag mën naa ñëw di leen fen ne maay kii, wala benn jinne mën naa ñëw rek ne la sawaa maay yonent bi. Loolu la Yàlla écarté. Yonent bi ne seytaane du ma misaal. Misaal nag lépp da ciy dugg. Xam nga lan mooy misaal? Du ci wax, du ci melo, du ci forme, du ci dara. Boo gisee kii mu ne la inni rasulullahi, ki nga gis rasulullahi la, ak melo wu mën a ñëwee, moo xam melokaanu xale la ak melokaanu mag la. Boo ko gisee mu watoog, boo ko gisee mu karaw gi sëq, damay gis ngeen wax yooyu, man yi xam naa ko. Xam nga boo demee ci Sahih Bukhari bi mu nettalee xadis bu ba pare, dane Ibn Sirin dane in ra'ahu fi suratihi, bu dee gis na ko ci meloom wax. Loolu Ibn Sirin na ko wax, mais yonent bi waxu ko. Te loolu sax boo demee ci borom xam-xam yi dañ ne loolu mooy ru'ya taawil, ndax mën nga koo gis mu wan la ginnaaw, mën nga koo gis mu mer, mën nga koo gis mu kontaan, mën nga koo gis bi mu amee 63 ans, mën nga koo gis bi mu amee 40 ans, mën nga koo gis bi muy gën a nekk ndaw. Fan la yonent bi charté ne ku ma gis da nga maa war a gis ci melo wi, ba ngeen war a dikk ne par force ci melo sàngam nga koy gis, ak melo woowu ban at lay correspondre? Yéen kon yéen a teg règle boobu, wax leen ne par force yonent bi da nga koo war a gis ci 40 ans wala diggante 40 ans ba 60 ans. Te loolu lii moo ci dalil bi: boo ko gisee nii la war a mel, warta mel neneen. Boo ko gisee melokaan sàngam war dalaa war a wan kanam, war laa wan ginnaaw. Boo ko gisee dafa warta, kanam gi warta soppeeku, dafa war a mel ne lan. Loolu lan, kan moo ko wax? Yonent bi daf ñoo wax benn wax. Yéen waxoon du ngeen taawil, du ngeen dugg ci de. Yonent bi wax na ku ma gént gis di nga ma gis ci lu dul gént, ku ma gént gis, gis nga dëgg. Seytaane mënta jël sama image, mënuma misaal. Jeex na. Te ñun waxtaane woon ñu woon sax gént yonent bi. Li ñuy waxtaane mooy yonent bi jóge fi ba diina ji mat, mu ñëwaat ci gént daal di dina diw jaamu Yàlla yii, jàppal bii te am yeneen yu fi ne. Ma la laaj, au lieu nga tontu ma, dama ne la ginnaaw Xuseyfu wax na ko, ñu dëggal ko, ndax nit mënta ñëw suba ne yonent bi gis naa ko, mu ne ma jëlal yaa wahaabu, dee ko zikkar yaag seen waa kër. Danga maa waroon a wax waaw wala déet. Boo ne ma déedéet, lu tax mu jox Xuseyfa ci jaamu Yàlla yi am, mu ne ko jëlal bii, ma liiralu ko nga gis ko. Keneen ñëw wax ko, ñu koy weddi. Loolu fan lañ koy teg? Ginnaaw qaayida bi tege na, règle bi tege na, lii lañ doon waxtaanee. Beneen yi, maanaam yeneen yi ñu waroon a duggaat sax, Abu Hurayra ñëw ne yonent bi jox na ma loo xam ne nii su ma ko waxoon ngeen rey ma, mokkalee naa ci yonent bi loo xam ne nii su ma ko mokkaloon ñu dagg sama baat bi. Léegi loolu noonu, lu tax ñeneen ñi xamuñ ko ba ci rey nit ki? Xam nga yow loo xam ma xam ko moom doo ma ci rey, parce que soo ko waxee nga ne ma ni nga ko xamee laa ko xamee. Lii la ñuy wax jagle. Bu dee jaamu Yàlla yiñ bokk nga xam ne ñëpp ko moom, yooyu mat na, amul yokk amul wàññi. Mais ci biir ngëneel yi nag yonent bi day jël di jox, da koy teg ci ndigalal Yàlla. Ñun kay la ñuy wax la yonent bi lu mu def ci ndigalal Yàlla ko jëlee. Mais ndax am na wala amut, loolu lañ doon wax, te indil nañ la luy wane na am na. C'est que boobu ba léegi man indi naa fi lu ma ñeent juróomi hadis. Benn bi Okaasa, yonent bi nee na am na ñuy dugg àjjana 70 000 personnes. Waxoon Okaasa ci nga bokk. Okaasa ne ko ñaanal Yàlla ma bokk ci, mu ne ko bokk nga ci. Ci yeneen riwaay bii mu ne Yàlla boole ko ci. Keneen jóg mu ne ko kii jiitu na la ci. Kon kay Okaasa yonent bi jagleel na ko loolu, beral na ko loxo foofu. Lu tax ñaan lim ko ñaanal, ñaanal lu ko kii, te àjjana ñëpp bëgg faa dem, te ñëpp di ay jullit, nekk ñu gëm Yàlla, bañ a bokkaale, topp ki mu ne kii defal lii, topp mu ne kii jiitu na la ci. Keneen ñëw defal ko ak ab liggéey, Te yonent bi ñaata nit ñoo ko defal ay liggéey, mu gërëm leen, kontaan ci ñoom. Ku mel ni Seydina Ousmane, ba mu ko joxee addiye ja, dane maa dara bam na faana maa yafan lu baax dal yow. Ousmane mënatut a def lu ko lor bis ni ki tey. Te yonent bi taxaw na tagg Seydina Aboubacar ci addiye: maa nafa nii xattu maa nafa nii maalu Abi Bakrin. Alal musuma jariñ na ma alali Aboubacar jariñee. Lan moo tax waxul ne Aboubacar lu mu defati dootu ko lor? Yooyu du jeex su ma la ko doon indil, mais yow da ngaa tontoogut benn. Daa mel sama temps jeex na nag, mais kii yaakaar naa on tourne en rond quoi, parce que man damay indi ay xadis, gis nga.
Sa temps jeex na, sa temps jeex na, maa nekkoon si téléphone bi, sa temps jeex na.
Waaw, na indi dara boog.
Léegi mbokk mi Ibra Faati dafa teg ñaari laaj. Benn bi moom jàpp naa ko, nee na li nga wax ni képp ku gént gis Yonent sallallahu alayhi wasallam dañ lay laaj nan la mel, melo yi. Mu ne loolu nga teg noonu, kan yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo teg ni ku ko gént dañ koy laaj nan la mel, wala ban saxaab moo ko teg? Dalil daal lay soxla, kan moo teg loolu? Mooy première bi. Deuxième bi nag fàtte naa deuxième question bi. Ibra Faati boo ko mënee fàttali boobu la laa jot a jàpp, dama nekk ni téléphone moo tax. Léegi mbokk mi ñëwal ba Ibra Faati ñëwaat, après dina wax deuxième question bi la woon.
Waaw.
Deuxième laaj bi moo nekkoon lan, Ibra Faati?
Jagle yi ko li nga xam ne moo nekkoon moo doom mooy.
Ok, waaw, jagle.
Waaw.
Da ngaa ñëwaat, jagle moom mooy mawduu bi. Ah, dégg naa li nga wax lépp ci wàllu yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Léegi dégg nga question bi, n'est-ce pas? Bismillah.
Waaw, dégg naa question bi. Waaw, dégg naa question bi wax mooy ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo géntee gis ko, ana lan mooy firnde ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo wax ne il faut nga gis ma ci melokaan bi, wala moom gis ci melokaan bi du moom? Donc su fekkee man moom nga gis ci melokaan bi moom la, su fekkee du melokaan bi, subhanallah. Oh, baal lan ma dem bokk. Ok, waaw, baax na, incha Allah.
Xaar ma dindi sa temps, xaar ma dindi sa temps ba nga wax téléphone ba pare. Non, amul pare, waxal ba pare.
Waaw, baax na.
Waxal ba pare. Non, garaaw, waxal ba pare. Wës yow, wës kii la tene de wës. Naa si xaar leen tuuti, dinaa leen jël. Naa si yow Seydou laay woowee.
Ok, mbokk yi, baal leen ma.
Naa si Seydou yi ngi ñëw, ma wax. Non, amul pare, amul àq, amul àq, amul àq, pare, xaaral ma delloo sa temps bi.
Waaw, bismillah. Ibra Fati, d'après su fekkee dégg naa seen laaj bi nga ma laaj, naam, da nga ma wax ne ma ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day am texte buy wane ne moom il faut boo koy gént day fekk da nga kaa gént ci melokaanu sàngam wala sàngam, sinon boo ko géntu ci melokaan boobu ki gént du yonent bi wala ki gént yonent bi la. Defe naa nga ma laaj. Ah, donc li nga xam ne moom junjoon wax bi moom mooy ñun dañ doon wax ci ne ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yella na moom mu jël ab jaamu Yàlla jagleel ko lenn ci nit ñi ba pare won ginnaaw ñeneen ñi, yaani li nga xam ne dañ koy jaamoo Yàlla, yonent bi am ñu mu ko jagleel ba pare bàyyi ñeneen ñi bañ leen koo jagleel. Donc ci wàllu jaamu Yàlla, xam nga ne ñaan ci jaamu Yàlla yi la bokk. Defe naa loolu moom ñun ñëpp xam nañ ko. Donc borom bi subhanahu wa taala ay maanaam ay texte ñoo ñëw muy wane ne moom borom bi subhanahu wa taala dafa am ay melokaanam, melokaan yi ak ay tur yoo xam ne mën nañu ko cee ñaan. Donc ci melokaan yi ak tur yi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënul ñëw ci Ibra Faati ne ko: Ibra Faati, mën ngaa jël tur nangam di ko def, dem ci Muhammad ne ko jëlal turu Yàlla sangam di ko def, parce que loolu texte bi maanaam Yàlla li mu wax loolu la quoi: walillahi al asmaul xusna fad'uuhu biha. Lii la borom bi subhanahu wa taala wax. Yàlla am na ay turam ak ay melokaanam yoo xam ne yu sell la, ñaan leen ci. Donc kon bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëlee benn tur wala benn yaani benn tur borom taala ne ah lii de Xalil Rahman, jël ko nga jaamoo ci Yàlla, mu dem ne Mohamed yow jël tur bi nga jaamoo ko Yàlla, est-ce que loolu day wane ne yow kese yaa am droit jaamoo Yàlla ci boobu? Déedéet, loolu du teg loolu, mënul firnde loolu. Ndax lan? Ndax turu Yàlla yi yaxal nañu ko te xam nañu ci lu baree bari. Beneen bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa naam, mbokk yi, maa ngi jégalu de, bala maa ngi jégalu de. Waaw, alhamdulilah ala kulli haal. Ibra Fati.
Bismillah.
Waaw, Ibra Fati, li ñu boole yaani ala kulli xaal mënuñoo tàqale. Lan moo tax li ñu boole mënuñoo tàqale? Mooy daa am ay textes yoo xamante ne bii dafay leer wane ne borom bi subhaanahu wa taala lii moom daf koo jagleel képp kuy jullit. Naam, même bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee ne Ibra Fati jëlal bii, Muhammad jëlal bii, mais jàppoo leen ne képp kuy jullit Am nga cër ci lan? Ci jël ci turu Yàlla yi, comme ça nga ñaan ci Borom bi subhanahu wa taala. Donc loolu nekkul lay ci ne yow doomu aadama bi nga xamante ne bii da ngaa jël benn turu yonent bi sallallahu alayhi wa benn turu Yàlla subhanahu wa taala nga koy boole say ñaan ak jagleel la boo xamante ne la kaa jagleel moom mooy yeneen saxaaba yi. Déedéet, ndax la Yàlla wax moom moo jiitu lii nga xamante ne bii moom ngeen di indi di koy daliloo. Maanaam texte bi nga indi di ko daliloo, Borom bi subhanahu wa taala leeral na ko bu yàgg a yàgg. Mooy kon turu Yàlla yi, ku nekk ci jaamu Yàlla yi, comme tasawut boobu, comme taay, parce que bu fekkee Xusayfa dafa géntu yonent sallam, yonent bi sallam ne ko jëlal taaya bi nga xamante ne bii moom la Abdullahi ibn Mas'ud doon def ginnaaw ba mu amee ixtilaaf, ba mu amee tàqalikoo ci nit ñi, ku nekk naan bii laay def, kii naan bii laay def. Mu ne ko: yow Xusayfa, jëlal lii nga xamante ne bi moom la Abdullahi ibn Mas'ud di def. Kon dèjà keneen koo xamante ne bii dégg nga waxu Xusayfa boobu, bu fekkee nangul nga ko, di nga mën a ànd ak moom ci taaya boobu nga xam ne moom la wax ne moom la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jox pour mu jël ko ci Abdullahi ibn Mas'ud. Te awalan loolu nekkul jagle boo xamante ne bi Yàlla daf koo jagleel moom dong, parce que bu fekkoon moom rek yonent daf ko jagleel moom dong, parce que bu fekkee moom dong lañ ko jagleel, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dina ko jëlal la Abdullahi ibn Mas'ud yoroon. Kon danaan ko jëlal taaya sàngam, defee ko nangam, wala mu wax ko ay baat ne ko jëlal baat yi, baat yii boo ko defee moom mooy gën yii nga xamante ne bii moom la ñeen, maanaam ci lii ngeen wuute. Su fekkee jël nga baat yi ma la jox, moom mooy gën yi nga xamante ne bii ci ngeen wuute. Bal ci lim ko jox ci lu ñu xamoon la, mooy Abdullahi ibn Mas'ud ca la mu nekkoon doon ko taaya. Donc kon lii defe naa lu metti amu ci quoi. Lu Yàlla di lu yor sasam di jël di ko jagleel ay jullit, mu nekk ay ibaadaat yoo xam ne day jëriñ jullit ñi, ba pare mu xañ ko ñeneen ñi, lii moom mënul nekk dalil vraiment. Li leer ba leer mooy loolu moom dalil.
Léegi sa temps bi jeex. Léegi première question bi mu la laajoon doo ci mën a leer. Yow tamit ba may question boo koy posé nga fàttali ma ko, après ma fàttali ko li nga waxoon daal ni képp koo xam ne gént gis yonent sallallahu alayhi wasallam, dañ lay laaj yan yonent maanaam nan la mel, melokaan li koy melokaan yonent sallallahu alayhi wasallam. Muy loolu nga teg noonu xaayida boobu, kan moo ko teg? Kan moo wax ne ku gént gis yonent sallallahu alayhi wasallam lay laaj melo yi? Kan moo ko wax? Nga tontu si loolu léegi Ibra Faty ñëw. Yow tamit boo amee question boo koy posé nga wax ko de, ma fàttali ko moom it.
Naam, am problème. Waaw, donc kan mooy wax ne boo géntee gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo géntee bokk am koo gis mu ne la man la yonent bi, boo géntee am koo gis mu ne la man la yonent bi, il faut ñu laaj la neew kan, ndax da nga xam yonent bi, ndax bu fekkee jàngoo xamoo kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bal jàngaluñ la ko, nga gént ne gis naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga gént yow ne gis naa ku ma ne man la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ana lan la ñuy gëmee ne lii nga wax lu leer la? Parce que yow jàngoo ko, xamoo kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam par rapport ak ka nga xamante ni bii jàng na xam kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mais définir boobu ñu koy jox, ndax yow ba nga définir loolu nga indi, waaw wala déet? Donc lii moom mooy li ma lay tontu.
Léegi loolu la laaj, kan moo teg loolu? Ni dañ foo ñu laaj la yow définir yonent sallallahu alayhi wasallam, kan moo teg loolu? Ni foo ko xam.
Waaw, non.
Ki ko jàng, ki ko jàng lan, kan moo teg loolu? Ni la koy laaj.
Donc bu fekkee man ak nit dañoo ñëw toog di wax, nit ñëw wax ma loolu, dama naan ko: mais yow léegi ki nga gént kan la? Mu ne ma yonent bi la. Ma ne ko bi ngay gént nan la mel?
Maanaam loolu su ma déggee la mooy yow yaa teg loolu, yaa koy laaj ki gént kan la mel, mais doo fekk si benn test ni da il faut que laaj ko fa nan la ki gént nan la mel.
Fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun. Yow mi nga xam ne da ngaa ñëw Non, bu fekkee yow yaa ñëw wax say wax, dama lay laaj li nga wax lan mooy jubluwaay bi, ana lan moo koy firnde.
Day dugg si lii nii. Mais mbokk, man sama nekk baax, mais comme aaya bi nga indi, fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuun, mooy laaj leen borom xam-xam yi bu ngeen xam.
Maanaam man kay li ma bëgg a xam mooy hadis bi ma indi.
kii laajul moom, kii dafa
Waaw.
Asar bi ma indi, kan moo laaj ne ko nan la yonent bi mel?
Ma ne kii
Ok, léegi asar bi nga indi, ndax dafa am ku si laaj Xuseyn bi nan la yonent sa mel? Waaw, non, mais nan lañ ko koy laajee moom?
Ah, moom mos a gis yonent bi.
Ah, parce que ñooñu dañ koo gëm, buñ ko gëmuloon dañ naan ko yow lii nga wax foo ko jëlee? Ñi mu koy wax gëm ko. Donc bu fekkee man Ok, bu fekkee man gëwuma li Ibra Faati di wax, ndax damaa war a nangu Ibra Faati li mu wax?
yow ñàkk gëm ak wax.
Déedéet, il faut ma laaj la ne li nga wax fu mu nekk. Parce que man gëwuma li nga wax.
Waaw, yow kay même bu dee gëmoo ba su ma la waxee nii la mel.
Léegi macha Allah.
Ok, yow léegi li ngay wax.
Léegi Faati ñëw, temps moom jeexal na doon.
Léegi su dee damaa gént yonent bi.
Ayca, bismillah.
Maa la may nga tontu ma. Ah, maanaam nga ñëw nga laaj ma wax la ni mel ci téere yi.
Léegi Ibra Faati jël sa
Danga may gëm te gëmoo ma woon, maanaam comme par exemple man mii gëmoo samay wax, nga ne ma ni yonent bi mel, ma xam ne mu ne téere yi ne la mel na nangam, mel na nangam.
Waaw.
Léegi bu boobaa da nga koy gëm te nga xam ne yow mën naa koo xam ci téere yi te mën naa bañ a wax dëgg. Ay dañ koo gëm mooy lan? Yow kay boo xasee ba gëm nit ki kay, lu mu mën a waxati dootoo ko gëm, ndax man nga ne da koo créé ci téere yi rek. Maanaam man wax dëgg Yàlla bëggoon naa ñu gën a continuer, ma jox ko yeneen sax, parce que pareeguma ci yi ma waroon a joxe de. Léegi Mohamed, damaa xamul ndax débat bi nga ngay may gars yi ñu yéeg wala ma dolli yeneen hadis.
Non, indi si yeneen xaalis, indi yeneen dalil rek. Gars yi suuf après ñoom ñooy juge ñi suuf quoi. Après Nasir yéeg mu gis naa ko mu def demande sax, xam naa boo dee mu bëgg.
Nasir de day ñëw ba mu yàgg mu dem julli ji, man loolu rek ma soof ci ay kiyam, ay débaam. Léegi boo demee ci num ti, defe naa Ibnu Maaja, Sayyidatuna Fatima mas na yonent bi ba mu jógee ci am xare mu koy laaj mu jox ko ci jaam ñi daal, koo xam ne koy jàppale ci liggéey bi. Yonent bi ne ko dama lay jox lu gën loolu wala ma jox la li nga bëgg rek. Yaa ngi dégg? Mu ne ko Seydina Aliyu ci boppam ne ko nee ko jox ma lu gën loolu. Waa déedéet, loolu lan moo tax yonent bi joxu ko ñëpp rek, comme que lu baax la. Mu ne ko Seydina Aliyu bi borom këram ci boppam moo ne ko jox ma, ne ko na la jox lu gën loolu. Mooy loolu muy wax ne allahumma antal awwalu fa laysa qablaka shay'un wa anta laaxiru fa laysa ba'daka shay'un. Bu bëggee ma liiral ko xadis bi, damay wax ni ma kii, mais bu bëggee ma indil ko xadis bi ci wa anta zahiru fa laysa fawqaka shay'un, dégg nga, wa antal baatinu fa laysa dunaka shay'un. Def naa waaw, iqdi anna dayna wa aghnina min al faqri. Wala après ma indi ko. Léegi yonent bi sallallahu alayhi wasallam doomam ñëw di ko laaj leneen, moom ay mindaan la ko doon laaj, koo xam ne nii da koy dimbale ci wàllu liggéey. Mu ne ko baal ma jox la lu gën loolu. Normalement yonent bi buy joxe ak jaamu Yàlla wala ak zikkar da ko war a jox ñëpp kay, comme que pour ñëpp la. Mais dana ko yow baal ma jox la, dama ndax ma jox la lii, da koo laaj sax Seydina Aliou mi borom këram xam ne yonent bi moom lu mu joxe mooy gën, dana ko nee ko jox ma lu gën loolu. Yonent bi jox ko aw turu yaa maanaam lii nii ñaan gi. Léegi lan moo tax yonent bi bàyyi ba Fatima di laaj ko lii, joxu ko mbooloom saxaaba yi, joxu ko Aboubacar, joxu ko Ousmane, joxu ko kenn, jox ko doomam ju jigéen, te dana ko dama lay jox lu gën li nga may laaj, ndax moom kee lee la ko doon laaj. Léegi li des sama temps dama bëgg nga tontu ma ci loolu, incha Allah. Yow boo paree nga laaj ma loo bëgg ma tontu la.
Ok, alhamdulilah. Ibra Faati. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am doom lu moom nekk koo xam moom la Yàlla yu nit ñi.
Li nga xam ne daw de sa réseau.
Mu ne ko bàyyi, baal ma de. Yéen a may dégg wala?
Waaw, leer na.
Yéen a may dégg wala? Fas ba ne ko fas ba neexal na ne baal ma de ma. Subhanallah alazim. Naam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy dund nekk ak doomam, saxaabatul kiram ridwanullahi alayhi ajmain nekk fa di dund comme moom. Ab doomam am ñëw lum am lum ko laaj, mu ne ko bàyyil ma jox la lu gën lii, puisque ñee nee na ci xare la leen jàppee ñu nekk ay jaam. Doomam ñëw di ko laaj, mu ne ko bàyyil ma jox la lu gën lii. Waaw, donc loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi koy wax, ndax boobu dafay nekkoon wala nekku fi? Boobu yonent bi mu ngi taxaw, te lim ko laaj li mu yor la mën koo joxe. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu
ma taxaw jagleel ko jagle gi laa wax.
Non, loolu du jagle de, déedéet, loolu du jagle de. Kaay ma jox la lu gën li nga may laaj.
Waaw.
Waaw, da ko lim ko laaj mooy lan? Mu jox ko ay nit, ndax daka ma jaam bu ko dimbali la ko waxoon. Du lan la sunu yaay Fatima laaj.
Xam la bu doon lu ñëpp xam la kay, bu ko waxee danaan ko lii xam naa ko.
Jaam, waaw, léegi jaam bu ko dimbali la ko laajoon, ah, li mu ko jox, ndax loolu xamuñu ko, xam nañu ko kay. Lu nekk ci lislaam
la, lu ñu koy jox kan moo ko xamoon?
Ma subhanallahi alazim, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah.
De allahumma rabbu samawati sab'i wa rabbul arshil azimi rabbana wa rabba kulli shay'in munzila tawrata wal injil wal qur'anil azim anta al-awwalu fa laysa qablaka shay'un wa anta al-akhiru fa laysa ba'daka shay'un. Loolu la ko jox, joxu ko ay subhanallah ak yooyu.
Donc léegi loolu ma ko jox, Ibra Faati, loolu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox, ndax ba mu ko joxee Fatima falaay affaire yi yem, moom rek moo ko doon utiliser, waaw wala?
May laaj de, man maa la laaj nga may laaj.
Ah mais non, yow laaj la boo xamante ne bii maanaam ab ndëgg sërëx nga ci teg. Da nga ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Fatima ñaan na ko ne ko jox ma ab jaam ci jaam yi ngeen jàppee ci lan, ci xare bi. Mu ne ko bàyyil ma jox la lu gën loolu. Ginnaaw bi la ko jox aw ñaan. Waaw, léegi nga bëgg a wax ne yow léegi loolu lu mu
Lu tax mu bàyyi ba lii mu ne ko dama lay jox lu gën loolu te joxu ko yeneen saxaaba yi?
Non, mais jagleelu ko, nee ko yow rek yaa ko war a wax.
Waaye loolu mosoo dégg fuñ ne fuñ kenn lii man dong maa ko war a wax, loolu amul fenn.
Ok, jeex kon kay, loolu kon kay jagle amatul.
Li ñuy wax mooy yonent bi jël mbir jox kii te joxu ko keneen.
jaamu Yàlla kay fi ñu koy Ibra Faati,
Xam nga yonent bi bu dee julli doo dégg kenn mu ne yonent bi dana ma de jox naa la julli, joxuma ko ñeneen ñi, wala day ñëw ne aqimu salaata, Yàlla mu ne julli leen yéen ñëpp. Mais bii nag dana yow Fatima jox naa la bii, nga xam ne keneen yo bu ko neexee def, bu ko neexee du def. Fatima moom dañ na ko jëlal bii. Lii la ñuy wax.
Ok, léegi ginnaaw ba ko Yàlla, ba ko yonent sasam joxe Fatima, nan nga def ba jot ci yow? Ginnaaw loolu lu mu jagleel la Fatima kese. Non, jeex na tàkk nag ceeb bi. Waaw, lan moo tax yow sa dalil yi, sa maanaam lii ñuy wax maag yow, lan moo tax nga mën koo jëlee ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu nekk ay texte ngir ñu mën koo jëfandikoo?
Fatima ñëw ci man moo tax ma jot ci.
Ok, jeex na tàkk. Waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu lañ koy jëlee nag, cheikh bi.
Ah, déedéet.
Waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu lañ koy jëlee.
Jaamu Yàlla yoo xam ne nii, maanaam
ay ibaadaat yoo xam ne nit da koy def.
Waaw, déglu, daa am yoo xam ñëpp ko bokk. Muy julli, woor, natt asaka, yooyu amut dañ koo jox diw, amut joxuñ ko diw.
Waaw.
Bii nag dañ na ko Fatima, yow dañ lay jox bu gën li ngay laaj, jox ko loolu. Da ngaa mos a dégg ñu ne yonent bi ne par force ne ñëpp def lii? Bii dañ ko jagleel Fatima.
Ah, ñaan la moom ñu laaj lan la, ñaan wala lan la?
Moom nit la doon.
Nit, nit, nit. Waaw, nit, waaw, nit.
Ñu jox ko ak ñaan moom.
Waaw kay, léegi nit boobu ndax mën naa Nit day dee di.
Yàlla la.
Te ñaamu Yàlla bi ngay jaamu Yàlla, maanaam ñaan woowu ngay ñaan, amul ñu ne la moment bii nag boo xasul ba ñaan rek, ñaan bi doo ko mën a ñaan.
Waaye xam nga ñun waxuñu ay moment, waxuñu ay moment yi. Yonent bi daa jox ci Fatima rek lañ la wax.
Ay wax yu leer, xoola, ay wax yu leer nga ma wax.
Da ngay wax nii rek.
Nank rek, nank rek.
Nga xam ne yaa ngi wax, mais waxoo xam-xam.
Waaw, bu la neexee nga diaboliser, jarul loolu.
Non, du diaboliser, dama ne la.
Sànq ba léegi ñu ngi wax ci, maanaam sànq ba léegi ñu ngi wax.
Xam nga loolu lu am njariñ la. Lu tax yonent bi tooxawut ci jàkka ji daan ne ak ñaan a ngi nii moo gën, mais daa ñëw ba ci Fatima ne ko dama lay jox lu gën li ngay laaj.
Waaw, may leen ñu taaliq boobu.
Léegi nan nga def ba yow Fatima?
Waaw, déglul yow bañ pare.
Waaw, nan nga def ba Fatima?
Nasir, xaaral, gars yi pareeguñ.
Waaw, nan nga def ba Fatima loolu mu wax nga jot ci cheikh bi?
Waaye man bul ma laaj.
Loolu kay non, non, non.
La yonent bi.
Waaw, mais loolu yow loo xamante ne bi Ok.
Da nga may wax lu tax mu jox ko Fatima ba pare. Joxu ko keneen.
Waaw kay, ginnaaw ba mu ko joxee Fatima la ci ñëpp nekk nag, maanaam la ci ñëpp yem, cheikh bi. Ginnaaw ba ko yonent Waaw, léegi ndax Fatima li ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox wax na ko waaw wala déet?
sallam wala joxu ko Fatima.
Comme Abu Hurayra ni mu taxawee ne man jàngee naa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne ñeme naa kaa wax ak loo xam ne ñemewu ma koo wax. Donc ndax lii Fatima dafa taxaw ne sama papa kat jox na ma loo xam ne ñemewu ma koo wax?
Yaay nga sa bopp nangu nga ne Abu Hurayra kon am na Xam ne nii moo ko jàpp.
jàng la wax. Jàng la wax, dafa jàngee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jàng.
Waaye moo ko waaw.
Lan la jàngee ci moom? Non, mais lan la jàngee ci, mais lan la jàngee ci moom, cheikh bi?
Xam-xam la.
Waaw, xam-xamu lan la? Xam-xam daa bari de.
Baatin.
Kon léegi yow lan non, yow ñeme Yàlla, ana fan la Abu Hurayra waxee ne xam-xam bi ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox xam-xamu baatin Léegi loolu fan la ñëw, fan la ñëw ci Ok, donc loolu fan la ñëw ci wax ji ba Abu Hurayra ne lii kat baatin la?
mooy loo xam ne nii laa nëbbu. kenn du ko xam. Baatin mooy lu nëbbu. Baatin mooy lu nëbbu. Da ko
Non, mais xoolal, taxawal, dégg wala léegi ginnaaw feeñal ko léegi yow loolu lan la jëriñ yow? Xam-xam boo xamante ne bi Ok, léegi yow kon loolu koy wax dëgg
Man damaa jëriñ, yow yaa ngi laaj. Yàlla. Ay loolu la ma jëriñ, man damaa wax ne damaa jëriñ.
Donc loo xamante ne bi amal na njëriñ jullit ñi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul pour nëbbu ko.
Ah, da ngaa bëgg a wax ne lim jox Abu Hurayra amul njëriñ.
Entre ñoom déedéet, ñoom ñaar mën na leen amal njëriñ. Yow ñaata mbir yoo xam ne, ñaata mbir yoo xam ne ndànk rek, mais loolu du ibadat, du jaamu Yàlla, Cheikh bi.
wax di jox na ko Loo ci xam, loo ci xam?
Ah, yow loo ci xam? Yow da nga koo xam.
Waaw, déedéet, yow ko yaa saxal ne du man
mais mais du dul, dama ne du loo xam ne nit war na koo jaamoo Yàlla, Yàlla di ko laaj. Bu fekkoon loolu la Parce que li mu xam, li Abu Hurayra xam, li nga xam ne yonent sallam ay ibaadaat la yu mu ko jox, jàngale na ko moom Abu Hurayra, nettali na li mu jëlee ci yonent sallam ci ay ibaadaat.
loo ci xam? Nit ñi yi mu war a jox nit ñi jox na leen ko la wax.
Waaw, li yow loo waroon joxe, loo koy joxe? Ana kan moo la digal nga joxe loo warul joxe?
Bu ko joxe woon ñu rey ko, moom moog yonent bi ak Yàlla.
Waaw, léegi nag bu fekkee moom yonent sallam da kaa xamal lu nekk ci moom, loo xam ne ñoom ñaar la, secret la ci ñoom ñaar, lan moo tax moom Abu Hurayra ma koy wax?
Yonent bi de dana ñaari ndabi xam-xam.
Da koo jàngal ñaari ndabu xam-xam, xam-xam bi mu war a joxe wax na ko, nit ñi dégg nañ ko, jeex na.
Ay hypothèse ngay teg.
Yow yaay teg ay hypothèse, nank rek, yow yaay teg, xoolal, yow yaay teg ay hypothèse, yow yaay jëm a indi ay tëgg, ay ndëgg sërëx. Man mënuma C'est-à-dire xam nga Ibra Faty, ni ngay débattre, loolu du débat quoi.
Yow yaa ne bu fekkee yonent bi ci xam-xam.
Bu fekkee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay jagleel jaamu Yàlla, amul kenn ci jullit ñi koo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dina la jagleel jaamu Yàlla wala si yeneen jullit ñi ci des, amut. Lépp lu ñu war a jaamoo Yàlla, loo xam ne dañ ko war a jaamoo Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koy jottali ba mat sëkk, ndax Yàlla moom moo ko wax: wa ma ala rasul illa al balaagul mubin.
Léegi
yonent yi seen mission xam nga mooy lan? Mooy jottali kaddu Yàlla borom subhanahu wa taala ba mu leer nañ.
Dañ cee werantee kenn.
Amaa nag waaw, non, ba jeex na. Kon kay li ñu war a jox nit ñi, li yonent sallam war a jox jullit
Léegi ci daa am yoo xam ne nii pour ñëpp la, am yoo xam ne nii daa am ñu ko jox. Ñooñu nag bu ko neex nga jox ko.
Waaw, léegi nag Déedéet, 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 yow li nga xam ne noonu de.
Li ñu war a jaamoo Yàlla, li jullit li war a jaamoo Yàlla, nan la koy joxee ñi bàyyi ñi tamit?
Léegi lim jox Fatima te joxu ko Aboubacar, jox ko kenn.
Ginnaaw ba mu ko joxee Fatima ba pare, après nan la jullit def par jot ci? Parce que Fatima daf leen ko nettali.
Maanaam de, xam nga yow li ñuy wax du
Mais leer na kay. Non, mais lu leer la. Dama ne.
Waaw, léegi xaar ma wax la léegi, xaar ma conclure nga Man ma wax li ma bëgg a wax pour ñeneen.
yow léegi yow xadis léegi xadis yi. Waaw.
Ma bàyyi la nga conclure.
Ok, même ma conclure. Texte yi nga xamante ne bi Ibra Faty yaa ngi koy jël di ko nettali, mu jógee Sahih Bukhari, nan nga def ba jot ko? Parce que ay saxaaba ñoom ñoo ko nettali, taabi yi ñëw nettali ko, nga mën ci jot yow, n'est-ce pas? Mu nekk loo xam ne war nañ ko xam. Abu Hurayra li nga xamante ne bi war ko nettali, kooku nettali waxu ko kenn ku ko xam. Amul kenn ku xam loo xamante ne bi Abu Hurayra xam na ko si Yonent bi sallam te nettali wu la ko. Kon lii moom mooy samay kàddu quoi. Alaa kulli xaal nag, maa ngi jégalu mbokk yi, ngeen baal ma àq. Ñàkkul ne wax naa fi ay kàddu yoo xam ne xëy na am na ko mu déranger. Bu fekkee dégg ngeen fi lu ma leen déranger, maa ngi koy jégalu borom subhaanahu wa taala, leen ko jégalu. Su fekkee li ma wax tamit jub na, Yàlla nañu ko borom subhaanahu wa taala defal suñu misaanul xasanaat, yërëm ñu, jégalu suñu bàkkaar, waaye mu tabal ñu aljanatul firdawsil a'la, Waaye tënkuñu si alquran ak sunna.
dàq ci àddina bi.
Aywa, salaamaaleykum wa rahmatullah, maa leen jégalu baax a baax.
Léegi baa ma commentaire.
Déglu nit ñi wax rek, xaaral bala ngaa kii rek. Léegi man leen laa la ñaan, man ni ma am na ma am wala jéngul pour waa léegi mën a defaraat.
Laay laay na xam Waaw, yow kay sa waay, lii boo ko doon def, bu la neexee sax ñu indi leen docteur ko lii moom.
Pourtant da ngaa miiwul fii, mais fii ne chaque jour nii lay doxee.
Déedéet, déedéet, wax ma yow nank rek, xam naa la bu baax boo xamante yow sa waay.
Non, yow non, man yow mii moo fii.
Xëy na at yee Non mais laay naka mbaa yaa ngi Alhamdulilah.
déet. jaawale.
Non, xëy na laay.
Est-ce que jaaw est-ce que jaawale?
Panelu Lamine, panelu Lamine daal moo sadik moom.
Waaw, en tout cas Yàlla sàmm ñu. Aywa, barakallahu fikum, na mbokk yi ñëw incha Allah. Maa ngi jégalu, damay continuer.
Léegi Ibra Faty, bismillah, Ibra Faty kii après ñoom gars yi taali xaar ñoom naa ñoom Mohamed Ba.
Xam nga ñun liñ doon wax, waxuñ ne yonent bi day jox jaamu Yàlla goo xam ne nii kenn nit dong moo koy sañ a def, keneen sañu koo def. Dañ ne da koy jox loo xam ne nii da ko koy jox moom, joxu ko ñeneen ñi. Moom nag da koy jox ñeneen, ñu déggee ko ci moom ne xam ne ci kii la jógee. Ma indi fi yu bëri yonent bi ñaan ni mu amee solo. Moom buñ toppee logique am, ñaari jullit taxaw, ñaar ñëpp bokk gëm Yàlla, bokk di jullit di jàkka ji, kii ne yonent bi ñaanal ma mu bokk ci ñi nga xam ne dañuy dugg àjjana te duñ leen xisaab, dañuy dugg àjjana leer naññi. Yonent bi ne ko fi nga bokk. Keneen taxaw ne ko yonent bi ñaanal ma, yonent bi ne ko kii jiitu na la ci. Mais sëñ bi, loolu nan lañ koy lijjante? Yow sa ñaari doom taxaw ne la papa ñaanal ma président recevoir ma, nga ne ko président recevoir ko. Keneen ki taxaw nga ne ko kii jiitu na la. Léegi loolu bu doon ci logique la ñuy teg, kon kay daa jagleel kii nag. Nañ leen waxante dëgg te utiliser suñu xel. Benn ngi noonu mooy boo kaasa bi. Abi Hurayra ne yonent bi mokkale naa ci ñoo moom ñaari ndab, benn bi su ma ko waxoon ñu dagg sama baat bi. Mais xanaa loolu ñun ñi yëpp di ay jullit, bu dee diine ji man na li ñu war a xam ñëpp a koy xamandoo. Lan moo tax Abu Hurayra xam loo xam ne nii bu ko waxoon ñu rey ko, te ñun ñii ñun xanaa waruñ koo xam tam jógee ci yónnent bi nga xam ne Yàllaa ko yónni? Ngeen ne wama ala rasuli illal balaax, yéen ko wax léegi. Léegi loolu mu jottali Abu Hurayra rek jot ci te ñun jotuñ ci, loolu du ab jagle. Benn ñaar ngi noonu. Ñetteel bi, nit ba fi yónnent bi jógee ba ngeen ne diine ji mat na, wax bi dog na, nit gént ko ne ko taay yi dafa bëri, mais na ko taay yëpp maa ko jàngale, jël ci bu la neex, fii amul luñ fi jox kenn di bàyyi ka ca des, wala amul luñ fiy gën a lante, yëpp jaamu Yàlla la comme ni ngeen di wax. Mais dana ko jëlal bee yem ko bàyyiloo nag, yem ko joxut nag, te yonent bi lim la tànnal moo gën ci yow. Léegi ginnaaw sax na ne yonent bi ginnaaw ba mu fi jógee day jël ci jaamu Yàlla yi fi ne ne la yow jàppal ci bii, loolu lañ wax di. Léegi yonent bi bu ñëwee ne wér ne par exemple jox na sëriñ diw wérd sàngam, boroomu tarix jox na ko wérd, te wérd bi liñ buñ xoolee la ca nekk lépp ci alxuraan ak sunna la ne, astaghfirullah moo ci ne, laa ilaha illallah moo ci ne, subhanallah moo ci ne, allahumma salli ala sayyidina Muhammad moo ci ne. Nga nangul ko xosee fa, nanguloo ko borom kii bi, loolu ci weddi kese la tegewut feneen. Ñun lii lañ doon saxal, waaye saxaluñ fi loo xam ne nii par exemple day am koo xam ne nii yonent bi day ñëw ne ko nangam, yooyu yéen ko imaginer seen bopp ba koo weddee. Mais nit ñi li ñuy wax lu leer naññ la. Yàlla mooy ni nga xamee ne yonent bi doomam Fatima moo ko jël jox ko jaamu Yàlla gii. Loolu ñëpp mën nañ koo def, jaamu Yàlla gu nekk. Par exemple bu ma ne woon tariixa murid wird maxuus, nga xam ne Looy def? A'uuzu bi kalimatillahi tammaati min sharri ma xalaqa. Léegi yonent bi nee na loolu ku ko def da nga mucc. Loolu hadis ñëw na ci. Nga def astaghfirullah azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum 70 fois, def allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wala alihi wa sahbihi wa sallim 100 fois. Loolu lépp daa nekk ci diine ji. Yonent bi jël ko jox Sëñ Tuubaa, mu jox njabootam. Lii de la. Léegi lii la Xusayfa def, ñu jëlee ko ci Ibnu Mas'ud, ngeen saxal ko fii, bàyyi ko fii. C'est que man damaa xamatul lu ngeen di weddi, da ngeen amatul li ngeen di weddi. Mais li nekk ci jaamu Yàlla gi ñu koy def mooy liñ fi fekkoon yonent bi di jël di jox aw njabootam. Yéen kay yéen amul lu ñu leen jox moom dara loo doon werante. Maa ngi jégalu bu baax, xam naa waxtaan wi tegewut ci xam-xam ndax ñàkk xam-xam gi ak ñàkk fasaxa gi, di tuub lépp lu ci dëng rek suñu matadi la, lépp lu ci jub ñu santee ko Yàlla, di jégalu borom xam-xam yëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakatu. Nasiru Sunna, bismillah. Yow war nga am débat moom. Gaa yi ne 4 minutes 4 minutes laa leen di jox. Bu ko ñu xool lu ñuy defaat.
Non, xam naa duma kii nag, duma yàgg. Léegi.
Waaye mënoo fee ñëw njoos tuuti naan duma yàgg.
Non, débat nga ba pare nag yow tamit. Ah, léegi maanaam débat bi.
Sa Ibra Faati bëgg laa toog mileeno.
Léegi débat bi déglu naa ko ba mu jeex. Wax dëgg Yàlla, cheikh bi info, wax dëgg Yàlla moo fi indi xam-xam bu leer boo xam ne si ni kenn mënu koo werante. Maanaam moom moo indi li nga xam ne si ni nit mën na cee dogu. Léegi Ibra nag moom da doon indi ay lënt di teg lënt yoo xam ne si ni tegu ko fenn. Bi ci njëkk, xadisu Okaasa, foofu ak jagle nekku fa, ak jagle nekkul foofu. Foofu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni am na ci xeet wi 70,000 ñoo xam ne si ni dañuy dugg aljana te kenn du leen xisaab, bila azabin wala, waaw, bila azabin wala xisaabin, dafa naan noonu la ko waxee. Te ñooñu sax wax na lañ def ba ñoom duñu leen xisaab. Am ku jug ci saxaaba yi ku ñuy wax Okaasa ni ko yonent bi saa sallam ñaanal ma ma bokk. Yonent bi saa sallam ne ko ci nga bokk, wala boog yonent bi saa sallam ci benn riwaaya mu ne ko mu ñaanal ko ne ko nekk na ci bokk. Keneen jug, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko sabaqaka bi Okaasa, Okaasa jiitu na la ca. Foofu nag benn jagle amu fa, maanaam lu ñu naan yonent bi saa sallam jagleel na kii bàyyi kii amul foofu, déedéet. Okaasa male yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni ca nga bokk, ca la bokk, kii nag da cee bokkul. Okaasa da cee bokk, yonent bi saa sallam ne ko ci nga bokk, Yàlla xamal ko ni kii ci la bokk, mu ne ko ci nga bokk, kii nag da cee bokkul. Kon Okaasa moom ci la bokk, moom mooy kenn ki ñu xam ne ni bokk na ci ñooñu.
Mohamed, waxuma loolu de, dana ko ñaanal ma, mu ne ko allahumma ij'alhu minhu, Yàlla boole ko ci. Waxut ko ci nga bokk, da koo ñaanal.
Waaw, ba léegi, non, ci benn riwaay dana ko ci nga bokk.
Man riwaay bi muy indi da koo ñaanal, boobu nga laa wax, boo xool ci boobu.
Waaw, d'accord, ba léegi da koo ñaanal keneen kii mu ne ko Okaasa jiitu na la ci. Ba léegi foofu tamit jagle amu fa. Léegi sama temps pour mu bañ a jeex, loolu moom kenn mënu cee jëlee ak jagleel. Ñaareel bi mooy tashahudu Ibn Mas'ud. Am kenn ci saxaaba yi koo xam ne dafa gént, maanaam dañoo wuute woon ci ban taaya lañu war a taaya, parce que yonent bi saasam dañ ko riwaayal ay taay yu bëri, kii riwaaya bii, kee riwaaya bële, kee riwaaya bële, ñu jaaxle ci ban lañ war a jël. Am ku gént gis yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko alayka bi tashahudi Ibn Mas'ud, maa ngi lay dénk tashahudu Ibn Mas'ud. Loolu nag kenn mënu cee sukkandiku ba jàpp ni da nga ci mën a lewal seeni azkar yéen. Lu tax moo di ne tashahudu Ibnu Mas'ud, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale woon bi muy dund, la ko jàngal Ibnu Mas'ud. Yonent bi moo ko jàngal Ibnu Mas'ud. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooko yonent bi sallam da ko orienté ci loo xamee si ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko woon sosut. Bokkut ak ki nga xamee si ni dafa ñëw ñu jox ko loo xamee si ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musu koo jàngale. Par exemple ñu jox ko salaatul fatiha, salaatul fatiha amul fenn fu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee, mu ñëw ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox na ma salaatul fatiha. Kooku dafa indi loo xam si ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musu koo jàngale. Kii nag dafa indi loo xam si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale, moo ko jàngaloon ab saxaaba.
Léegi sallallahu alayhi wa sallam ji nga wax nii, fan la ko yonent bi jàngale?
Waaw, ma ñëw. Non, bul kii, yow munoo débat ba pare bëgg a
Non, sallallahu alayhi wa sallam bi ngay wax nii, saa yoo tuddee yonent bi, fan la ko yonent bi jàngalee?
Waaw, léegi da ngay débat ba pare bëgg a commenter sama kii.
Yow yaa ngi wax lu yonent bi jàngalewul nii léegi.
Deuxième combat Nasir ak Ibra Faty, xar ma wàcc waat ñëpp.
Non, dama nekk ci yoon te damay kii léegi te sama batterie bi tamit day Nañ ko kii beneen.
Bàyyi ma commenté ba pare. Bàyyi ma
Dama koy tooñ rek. Dama koy tooñ rek.
Waa léegi
Nasir moom day bàyyi.
Léegi boo man waxuma loolu de, man sama commentaire jeexul de. Ibra Faty moo yàq sama commentaire bi. Des na.
Waa Non, xaaral.
Non, dinaa ñëwaat, 4 minutes dina jeex, dinaa ñëwaat incha Allah.
Sama batterie bi day fay balaa boobu.
Voilà, déedéet, bu mu fay de, déglul ba pare.
Yow sama waay, jox joxe ko une minute rek, dale ko une minute. Waaye sama bu la doon une minute, bu la gaa yi tontu ko fekkee.
Lan moo tax
Non, bu jox une minute sax batterie bi, non, day wax batterie bi jeex, mu ne sax batterie bi jeex, bu koy tontu ko dégg.
Lu tax Batterie bu fay la lu waxaa bis di lay wax chaque jour.
Déglu kon na déglu.
Naa si léegi naa si bàyyi ba mu xamee ñëw naa si wax yow kër gi nga bokk. Démb sax doon naa def modérateur, mais dama ne xaar ma xoolal ba xam rek.
Voilà, léegi déglu, léegi Nasir.
Ba mu xamee ñëwal.
Léegi non, kii déglu ma, Mouhamed.
Léegi ni ñu Waa déglu.
Commentaire tuuti waay Mohamed. dama ko commentaire rek waay.
Déglu ma.
Waaw, woy wës da am ñu ne Mouhamed.
Déglu. Nasir, tëjal sa micro.
Nasir moo fi jiitu, moo tax ma njëkk koo jox. Ba Mouhamed moo si topp.
Tëjal sa micro. Tëjal sa micro Nasir, nga déglu comme wax nga ba pare.
Ba ñëwal.
Léegi ci caaxaanu Nasir yii mu nekkee nii mooy salaatul fatih, yonent bi bàyyi ko fan, maanaam siixa bi. Loolu Ibra Faati tontu na ko, siixa bi sallallahu alayhi wa sallam, allahumma salli wa sallim wa barik ak yu demee noonu, siixa yi ñu jullee ak yow Yàlla jullil te sëlmal ci Muhammad, siixa yooyu ñu jullee ak wa sallillahumma ala sayyidina wala wa sallillahumma ala Muhammadin wala wa sallillahumma ala nabil karim, ak siixa yooyu yëpp ñuy jëfandikoo, moom mu koy jëfandikoo, Omar Sall, Mor Kebbe, Ahmed Lo, ñëpp di ko jëfandikoo. Fan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale siixa boobu? Muy benn. Benn bi ci des, bu fekkee li mu ñuy joxe mbala utal ko waxtu kii demee noonu wala wérdu kii bi, boo demee ci Madaariju Saalikiin, Ibnul Qayyim toxal na ne Cheikhul Islam Ibnu Taymiya moo ko wax ni nay wérd, maanaam nay lim yaa xayu yaa qayyum 40 fois, yaa xayu yaa qayyum laa ilaha illa anta bi rahmatika astaghith. Ni mu ko rabbalee nii, maanaam ni mu ko tëggee nii, maanaam yaa xayu yaa qayyum xam nañ ci ñaan ya bokk, laa ilaha illa anta xam nañ ci ñaan la bokk, bi rahmatika astaghithu no xam nañ ci ñaan li la bokk. Waaye ni mu ko tëggee nii, ni mu ko rabbalee comme ne yaa xayu yaa qayyum, teg ci laa ilaha illa anta, teg ci bi rahmatika astaghithu, lii maa ngi koy laaj dalilam, fan la ko yonent jàngalee? Baat yépp ñëwoon nag, waaye ni mu ko rabbalee ne fan la ko yonent bi jàngalee? Beneen bi ci des, daf ko wax ni boo ko saxalee ci diggante julli suba, naafila suba ak faratay suba, boo ko ci defee 40 fois, Yàlla daf lay may xol bu nooy, daf xol bu dund la la Yàlla di may. Léegi loolu wa maanaam kuy wér di dog bi, nombre bi fan la ko yonent jàngalee? Ni mu ko tëggee nii, rabale bi fan la ko yonent jàngalee? Waxtu bi fan la ko yonent jàngalee? Maa ngi leen di laaj dal ci loolu. Kon wax ni rabb say mbir, loolu bidaa la, kullu bidaatin, loolu kullu bidaatin boobu nañ ci tontu Ibnu Taymiya lu tax mu def bidaa boobu. Beneen bi des mooy xeetu xam-xam de manière générale, mooy jagle bi sëñ Ibra Faati di wax, même Cheikh Tidiane, même Serigne Touba, yërëntu waxu leen weddu leen ko yéen kese, dafa ne jàpp leen ci ak ñi ngeen ci mën a àndat, mooy taalibe yi. Cheikh Tidiane moo tax dafa ne yéen bi mu ko joxee wér, dafa ne ñi ci wérd lan bénéfice la ñu am? Yéen ne ku koy wérd da nga am bénéfice nangam, dafa am bénéfice nangam. Kon jagle tegtale lu yow képp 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 yaa ko am droit def, mooy ci yow la ko Yàlla jaarale, ñeneen nag mun nañ fa jaare jëriñu. Loolu nag boo demee ci Majmul Fatawa bi Ibnu Taymiya radiyallahu taala anhu dafa wax ni bokk na ci xawaariqul aadaati min anwaa'il mukashafaati wa ta'thiri ba kii bi jeex. Am na feneen foo xam ne dafay wax ni bokk na ci mu yi Yàlla di jagleel nitu Yàlla yi, waxut ab yonentu de, li Yàlla di jagleel nitu Yàlla yi mooy ci yenn kashu yi min anwaa'il ulumi, ci ay xeetu xam-xam ñoo xam ne Yàlla ñoom képp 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 la koy jagleel, du ko jagleel keneen ku dul ñoom. Maanaam Yàlla dafay jël benn xam-xam jaare la ko ci ñoom képp, ñoom ñoo koy njëkk xam ci kaw suuf rek. Wa min usuli, te daf ci teg ni wa min usuli ahli sunnati wal jamaa at tasdiqu bi karamatil awliyaa yi, waxul yenente bi.